Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Amady Bagne, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi dolli ziar suma waa ji ah.
Donc yaa ngi ci Feeling Dakar TV. Donc ñu bëggoon a xam nag préparation ci soirée bi nga xam ne moom la ñu war a amal niki suba le 31 décembre ak Wally Ballago Seck. Bëgg nañu xam lan ngeen di waaj pour suba, incha Allah.
Waaw, comme d'habitude rek, mais yokku cere dolli ñeex. Ku ne xam na ni Wally ak ay fansam, chaque jour guerre la, guerre maanaam fans yi may ñu ko dara, waaye moom it du leen may dara. Ba tax na chaque année day innové. Gis ngeen passé bi passé li xew, waaye bi koy dàq, incha Allahu rabbi. Bu subaa ngeen gis lu ngeen mës a gis, incha Allah, incha Allah.
Mel na ni Gambie gis nañu def ngeen fa 3 jours, mais 3 jours yi bis bu nekk ak li ngeen di indi, loolu ban secret la?
Waaw, liggéey, c'est le travail qui paye. Gis nga ni ñu fans yi def, gis nga ni ñu mbooloo mi def. Waaw, boo nekkee cim réew, mbooloo def la loolu, yow li la war mooy liggéey ba dee. Saa su nekk ci nga war di xëy di ci gont, maanaam liggéey rek. Waaw, maa la wax lii.
Dem itam Diourbel, gis nañu mbooloo moo xam ne mosuñu koo gis. Stade bi ni mu mel dafa jaaxal nit ñi ba léegi nii. Ñu gis ne dafa mel ne waa Diourbel dañoo namoon Wally Ballago Seck.
Waaw, c'est normal, c'est le chanteur du peuple. Yéen a ko gisandoo, c'est le chanteur du peuple, c'est le choix du peuple. Ah, nit ki nag bu la Yàlla defalee loolu, nga nekk chanteur du peuple, nekk le choix du peuple. Ah, mais noonu rek li mën a def, foo dem nit ñi dañ lay xaar. Looloo tax moom dafa war a liggéey ba dee, te ci la ne, ñu ni ci la ñu ne. Maa la wax lii.
Mais gis nañ la ci Gàmbi bi, Wally sax moo def remarque boobu. Yow bu sawaay feccee nar laa ut si rek nga daal di koy daw ba Wally di ko wax ci seen bi, lu waral loolu?
C'est normal nag, c'est normal. Bu ma ko gisaatoon fii léegi damay daw, Ahmed, dama koy daw ko koy daw fas. C'est normal.
Waaw, moom la def.
Non, nañ bàyyi mu sedd loolu moom, nañ bàyyi lu jàlloon la rek, nañ bàyyi mu sedd. Waaye daal xam naa ne moom fu ma ko gis damay daw, incha Allah rabbi. Bu ñëw bu taxoon fii léegi ma bàyyi interview bi daw.
Maa daam lu mu lay fàttali.
Non, déggoo ma de. Bu yeboo sax nga posé beneen question, loolu bu ma ci yegg ndax la mu saf ko ma ca ko xam. Déggoo ma de, bu ma jege woon fii léegi ma bàyyi fi micro bi léegi daw. Maa la wax li.
Kon metti na. Lan ngay wax say fans yi nga xam ne dañ lay suivre yow Amady, parce que am na ñoo xam dañ lay béggee carrément?
Waaw, di kontaan ci ñëpp. Waaw, di bëggee ñëpp ne gis nañ taxawaay bi, ni ngeen ñu def, ni ngeen mel ci ñun, te yéen rek ko waral. Ni ñu mel lépp, ni ñu mel yéen la. Yéen a tax ñu mel ni ñu mel. Li ñuy dund yéen tax ñu koy dund. Bu dee luxe yéen la, lépp yéen la. Kon amuñu seen njukkal. Yaa ngi fi, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Suba nag lañ leen di feetal yéen waa Wally Family, yéen ñi nga xamante ni yéen a def Wally ni mu mel. Suba la seen feet. Waaw, ñaari événement la ñu am ci année bi, muy 31 décembre ak anniversaire Wally. Waaye feetu fin d'année, c'est pour waa Wally Family, seen fête la. Waaw, suba pour yéen la, anniversaire Wally pour loolu moom pour ñun la, dañ koy jël. Mais suba yéen ko moom. Waaye bu subaa ngeen gis lu doy waar, incha Allahu rabbi. Ndax nag seen woykat nag parel na leen, macha Allah, macha Allah, parel na leen, macha Allah, waaw.
Entre wurus ak ngalam, coow li bari na, wurus ngalam, wurus ngalam.
Yooyu du ma ci wax.
Buñ la doon wax nga def say meilleurs vœux, puisque 2022 mu ngi ñëw, 2021 wala deltu ginnaaw, lu muy doon?
Meilleurs vœux pour souhaiter mes meilleurs vœux à mes fans, à les fans de Wally. Ah waaw, kon dama leen souhaiter meilleurs vœux rek yéen ñëpp. Di leen wax ne suba, suba sax lay dàq suba. Du ma leen ko souhaiter tey, mais suba laa leen koy souhaiter, incha Allah rabbi. Ci 31 décembre bi, Wally génn ak benn entrée bu exceptionnel, ñu baal ak yéen, amuser ak yéen, kaf ak yéen, foog yéen ba fajar, incha Allah rabbi.
Jaajëf, kontaan nañu bu baax a baax.
Feeling Dakar.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.